Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, amati nañ mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci seen biir xibaaru bés bi. Leen gën a fës ci ponk yi bokk na ci njiitum réewum Sénégal maa nga daal di rek fësal ab njaalam jëmale ko ci xaadir yi ginnaaw ba ñu daal di ñàkkee seen xalifa bi nag nekk démb yemook 17 avril foofu ca Nimzat nekk ca Mauritanie. Jongante njàngum alxuraan bi ñuy amal at mu jot niki démb nag la ñu doon def li nga xamante ni rek mooy final bi foofu ca King Fahd Palace niki dimanche ci yemook 17 avril, ka jël raw gàddu ga nag di Moustapha itam toll ci 18 at, dëkk foofu ca Diourbel. Ginnaaw ba ñu ko daal di radié ca gendarmerie nationale semaine ba la ñu weesu, kii di capitaine Touré nekkoon ca IAM doon fa joxe ay cours te boobu lay école kii di Guirassy nekkoon directeur général bi, waaye mujjanteel gi gis nañ ni boobu lay liggéey nañ ko daal di dakkal ginnaaw nag kii di ex capitaine Touré bi ba mu ci doon dut baaraamu tuuma état wopp Sénégal. Guirassy di wax ni rek pression la boo xamante ni rek ñi di autorité sénégalaise yi ñu ngi ko doon teg, looloo waral mu daal di dakkal boobu lay liggéey. Waaye nag ci yooyu lay kàddu moom mi la di Guirassy ma ngay daal di ñaawlu kàddu yi nga xamante ni rek Moustapha Diakhaté yëkkati na ko jëmale ko ci ex capitaine boobule. Accident bu métti moo daal di am ca Touba ci quartier bu ñu naan Janatu Mahwa nekk foofu ca Touba. Juróomi nit ñoo ci daal di jëlee ay gaañu gaañu, benn nit moo ci daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag ma nga daal di xew rek ndiki démb ci ay booru 18 heures. Ca Touba la ñuy dese ni kuréel gi ñu naan Safinatul Aman nekk foofu ca Touba, ñoom nag la ñuy dut baaraamu tuuma ne rek dañu fa doon dóor ay gone dóor yu méttee métti ba ñu jël ci jële ay gaañu gaañu. La waral mbir moomu nag daan ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Mbayang Thiam nekk animatrice foofu ca 2STV, ginnaaw ba mu doon fësal ay xibaar ci vidéo mu mujj bi nga xamante ni rek fësal nañu ko ne rek dafa daal di am ab wopp bu ko dal, muy feebaru bët boo xamante ni jamono juñ toll nii sonal na ko lool ba tere ko sax gis bu baax. Loolee nag kii di Mollah Morgun daal na ci indi ay leeral, def ci ay révélation yu rëy, di xam na ni rek loo boobu lay feebar la ko teg du leen lu dul ab poison boo xamante ni rek dañu ko doon def chroniqueur bii di Pape Alé Niang nekkoon foofu ca 2STV ci ay jamono, moom moo waroon a naan boobu lay poison, waaye nag mujjantal gi kii di Mbayang Thiam moo ko daal di naan, looloo waral rek mu daal di am boobu lay feebar. Ndeye Astou Dione moom it nekk journaliste foofu ca 2STV, ginnaaw ba ma daal di yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci Guy Marius Sagna ne rek menn moom rek la gis fii ci Sénégal muy daal di mëne ay combat yoo xamante ni rek dafay daal di dénoncer li nga xamante ni moo xew ci réew mi, ay ñàkkum hôpital wala sax ñàkkum moyens yi nga xamante ni lu ci bëri suñu jigéen ñi dañ ci loolu. Waaye nag mu mel ni wax jooju ba mu ko waxee ba tey moom le ma ngay daal di xam la ni rek ma nga cay jot ay menaces, am sax ku ko diffamé. Loolee nag ñu ci juuta baaxaamu tuuma kii di Mati Trois Pommes ginnaaw ab live bu mu doon def, moom la nag mu daal di wax ay révélation yu rëy ci journaliste boobu lee daan ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Amee internet Sunugal 24, xibaar yi dañu koy daal di jeexalee ak lu soxal mbirum Pipo Racky Aïdara nekk nag jet setteuse, moom la nag ci jamono yee la ñu wees moom nag mu doon joteek ak ki nga xamante ni mooy Marie Louise. Marie Louise nag moom mi la nekkoon ki nga xamante ni rek moom lañ doon takk ci week-end bi passé te international sénégalais bi daal di koy takk. Jamono ji ñu toll nag kii di Racky Aïdara ñu ngi xamal ni rek sëy ba tas na ci diggante mag international sénégalais bi di Babacar Gueye. Dañ ko gën a yaatu ci biir xibaar. Amee internet Sunugal 24, li moo gën a fës ci xibaar bi bés bi la ngeen taaxi lu bàkk bi jàll ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Amee internet Sunugal 24, nuyuwaat nañ leen ci gën di nuyoo comme nu ñu koy faral di defee saa su nekk ci seen biir xibaaru bés bi. Leen njiitu réewum Sénégal ma nga daal di fësal ab njaalam ginnaaw xalif général bu xaadir yi ba mu daal di rek génnee àdduna niki démb foofu ca Nimzat nekk ca Mauritanie. Kii di président nag ma ngay daal di xamle ni nag ni umma islamique bi ñàkk nañu ab chef religieux bu mag, te it nag ma ngi koy daal di rendre hommage, di xamle ni rek ma ngay jaale rek képp koo xamante ni rek jullit nga, rawatina rek ñi nga xamante ni Ñooy xaadir yi. Cérémonie des remises des prix du récital de Coran, maanaam jongante jàngum alxuraan yi ñu ko doon amal niki démb yemoo ko 17 avril foofu ca King Fahd Palace, ak jël raw gàddu ga nag di wuyoo ci turu Moustapha itam toll ci 18 at. Moom mi leen nag moo daal di jël raw gàddu ga. Moom sax ma nga daal di bàyyeekoo fi nga xamante ni rek mooy Jurbel, ba tax na rek daal nañu koy jébbal koppar bu toll ci 20 million, daal di koy joxe te li nga xamante ni rek mooy béewub Màkka ñoom. Waaye ci biir loolu nag ñu jël ñaareelu place ba nag di ñaari nit, kenn ki di wuyoo ci turu Ibrahima Khalil Lo, moom it am 18 at, ak ca toppit di Mamadou Mbacke, moom it am 18 at. Ginnaaw ba ñu ko daal di radier ca gendarmerie nationale, moom ex capitaine Touré nag jamono yooyu ñu weesu rek mu nekkoon foofu ca IAM doon fa joxe ay cours, te kii di Guirassy nekkoon directeur général ba, waaye ñu gis mujjantal bi moom mi la dafa daal di jóge. Loolee nag kii di ex capitaine bi doo ci dut baaxamu tuuma état wu Sénégal. Kii di Guirassy nag nekkoon directeur général bi, moom it di wax ni rek pression boo xamante ni rek mu ngi koy jot ci autorité yi moo waral mu daal di dakkal boobu lay liggéey. Waaye nag ca loolee ay kàddu yu bari ñu ko daal di yëkkati jëmale ko ci mbir moomale, ba tax na sax kii di Moustapha Diakhaté, kii di Guirassy nag mi ngi daal di fësal ab meram jëmale ko ci moom, ginnaaw rek ba mu daal di yëkkatee ay kàddu ne kii di capitaine Touré kenn waru koo jox liggéey ndax rek dafa daal di trahir ñi nga xamante ni rek ñooy république bi. Loolee nag kii di Guirassy ma ngay xam le ni rek kii di Moustapha Diakhaté du référence, te it nag amul dara loo xamante ni rek def na ko fii ci Sénégal, ba tax na rek moom dafa daal di war a noppi. Waaye nag yamu ci benn yoon, ndax ma ngay xam ne ni rek kii di Moustapha Diakhaté jarul sax ñu koy tontu, ndax rek dafa daal di am jot, ndax nag chômage bi mu nekkee moo waral muy daal di wër rek di wax ci loo xamante ni rek yoonam nekku ci. Loolee nag di kàddu ki nga xamante ni rek mooy Guirassy. Ab accident bu metti moo daal di am ca Jannatu Maxwa nekk ca Touba, ba benn nit ñàkk ci bakkanam, juróomi nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mbir mi nag mu nga daal di am niki démb ba 18 heures jotee. Ba tey ci biir xibaar yi ñu ngi xamal ni rek ñaari oto ñoo daal di mbëkkante, ba loola waral nag jamono juñ toll nag ci juróomi nit ñi nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, am na ñaar ñoo xamante ni rek jamono juñ toll ni sonn nañu loolu. Touba la ñuy dese ni kuréel gi ñu naan Safinatul Amaan, ñoom nag la ñuy duut baaxaamu tuuma ne rek dañoo jàpp ay gone dóor leen ba ñu sonn lool. La waral lu ni mel nag dañoo daal di rek dem ci quartier bu ñu naan Guédé nekk foofu ca Touba, fekk fa ay ndaw ñu doon amal li nga xamante ni rek mooy football. Waaye ci loolee nag dañ leen koo aaye woon. Gone yi nag nee nañ ñi di waa Safinatul Amaan dañ leen doon forcer lu nu mel, ñoom ñi rek nag ñu daal di bañ. Jamono ju ñu toll nag gone yee yeewoo foofu ca Guédé ña nga daal di fësal seenu mer ba futu di jëmale ko ci Safinatul Amaan, di wax ni rek loolu ñuy def kii di Serigne Mountakha santu leen ko. Mbayang Thiam nekk animatrice foofu ca 2STV, ginnaaw vidéo bu mujj bi muy fësal wopp boo xamante ni rek sonal na ko lool jamono ju ñu toll nii lu soxal bëtami, mu ne loolee daf ko daal di sonal ba jamono ju ñu toll nii sax gis-gisam leeratul. Waaye rek kii di Mollah Morgun moom mi la ma ngi ci daal di indi ay xibaar yu rëy rëy di wax ne rek la waral bëti Mbayang Thiam yooyu noonu rek leeratul. Moom mi la di Mbayang Thiam dafa daal di naan poison boo xamante ni rek kii di Pape Alé Niang nekkoon chroniqueur foofu ci 2STV ci ay jamono moom la ñu ko bëggoon a daal di rek jox, waaye loolee mujjewul antu. Ginnaaw nag ba ñu daal di defee ci ab bisap benn poison boo xamante ni rek dañ ko bëggoon a jox ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang, waaye ñu gis ni rek kii di Mbayang Thiam mu mujjee naan lu ni mel. Loolee nag di kaddu ki nga xamante ni rek mooy Mollah Morgun. Ci 2S la ñuy desani ba tey, kii di Ndeye Astou Dione nu nekk journaliste foofu ci 2STV, ginnaaw nag ba mu daal di yëkkatee ay kaddu jëmale ko ci faatu soxna Astou bi la, dem sax bay wax ni kii di Guy Marius Sagna rek lay gis muy mëne genre combat yooyu le. Waaye nee na nag niki démb ma ngay xam ne ni ginnaaw ba mu daal di yëkkatee kaddu yooyu rek jëmale ko ci Guy Marius Sagna, mi ngi daal di jot ay menaces fu nekk, ba loolee tax sax nag mu daal ne rek dañu ko daal di diffamer, te ko def lu nu mel nag du kenn ku dul Maty Trois Pommes. Moom la di Maty Trois Pommes nag daan nay wedd lu nu mel, ndax ma ngay xam ni rek ba muy wax lu ni mel tuddut benn tur. Moom la di Maty Trois Pommes nag ci fàttali dane rek foofu ca 2STV ab journaliste bu mag nag dañu ko daal di ëmbal, te ko def lu nu mel du kenn ku dopp ab benn partisan boo xamante ni rek ci Pastef la bokk, moo daal di ëmbal benn journaliste bu mag foofu ca 2STV. Kàddu yooyu nag kii di Ndeye Astou Dione daf ko daal di dégg, moom la nag ma ngay daal di wedd tuuma di xam le ni rek loolee ñu koy waxal du dëgg. Waaye nag jamono ñu toll nii rek Maty Trois Pommes moom mi let daal nay wedd lu ne mel ne rek tuddul benn tur, te it waxut kenn lay waxal, ba tax na rek ñi ñoo daal di jël kàddoom yooyu daal di koy rek jox ku leen neex. Amee internet Sunugal 24, xibaaru bés bi la dañu koy daal di jeexale ak Racky Aïdara. Ginnaaw nag sëyam ba doxoon ci Babacar Gueye nekkoon international sénégalais, ñu ngi xibaar ni rek boobu lay sëy daal dinay tas, maanaam divorce dox na ci seen diggante. Ci fàttali kii di Racky Aïdara moom nag moo fi amoon nag problème kii di Marie Louise Diaw. Ginnaaw rek bi kii di Marie Louise Diaw ba mu koy duut baaxaamu tuuma ne rek dafa daal di rek nangu Babacar Gueye ci ay loxoom. Ñu gis ni sax mujjanteel bi kii di Babacar Gueye dafa daal di rek takk ki nga xamante ni mooy Racky Aïdara. Loolee nag juróon polémique bu rëy fii ci Sénégal. Jamono jiñ toll ne nag kii di Marie Louise daal nay nekk madame Cissé, waaye nag kii di Racky Aïdara nekk jet-setteuse bu mag fii ci Sénégal. Ñi xamal ne rek sa yamba doxoon ci digganteem ak Babacar Gueye daal dinay dog, maanaam say ba tas na. Am internet Sunugal 24, li moo gënoon a fës ci xibaaru bés bi le. Ngeen way dañu topp ci seen site d'information bi le, di leen jox dig daje ba léegi, incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.